Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu ñëw fii ci Parcelle seet si fi xale bi nga xamante ne macha Allah coowal làmb fi mu toll nii bokk na ci ñi nga xamante ne vraiment bi mu yoree flambeau bi ba tey mu ngi góorgóorlu jëm ci kaw, muy Franc. Bërki démb gis naa ay frère am di bëre, mu ñëw ànd ak ñoom soutenir leen. Ñuy masa bu baax ku mel ni Dame Sène, sa frère la, mu bëre ñàkk, Garga 2 am ndam, Boy Talfa am ndam. Léegi gis naa beneen Franc kilifa, ay xale yu juboo ñàkk juboo sax Franc woo leen ñu ñëw muy defar. Rôle boobu lan la? Ñu ngi lay nuyu avant tout.
Waa Jili, maa ngi lay fay ak sa caméraman, di nuyu mbokk internet jàmbaar yëpp, di sant Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa aussi tamit ak Maman Marie, comprendre nga. Mais maa ngi nuyu sumay dëkkandoo ak sumay am di jàmm, di nuyu waa Parcelle bu baax a baax a baax, Parcelle 1 ba 26, waa Cambérène, waa Guédiawaye, waa Pikine, Grand Yoff ak waa Déggo aussi tam maa ngi nuyu ñëpp, comprendre nga. Waaw, di la ziar bu baax tamit aussi, comme ni nga ko waxee rek, di masawu sama gars yi doon bëre keroog, ku ci mel ni Dame Sène, di ko encourager, di ko wax làmb noonu la. Mais tamit di féliciter ñoom Garga 2, Talfa, Serpent Noir ak Boy Fadia. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu aussi, di féliciter tamit Baylaat Thiat Moussa Dioum, maa ngi koy féliciter, gis nañu ndam bu mu am démb, ñu ngi koy féliciter bu baax ak bépp mbëru Parcelle rek bu doon bëre. Peut-être mën nga fàtte quoi, ñu ngi lay féliciter, ku ci am ndam ñu ngi lay féliciter, ku ci ñàkk ñu ngi lay encourager. Di ci wax mbër yi am combat dëkk Parcelle yëpp, Yàlla na leen suñu borom may ndam.
Macha Allah, léegi dañu gis beneen Franc bu màgg ci làmb, waaye màgg ci esprit ba doon kilifa booy, ay booy sax buñ juboowul nga leen di juboole. Gis nañ ci ku mel ne Talfa ak Ñang Baalo, nga def ci geste boo xamante ne sénégalais yëpp ñoo ko rafetlu. Loolu lan la?
Waaw, parce que jili àdduna amul solo quoi, man foofu laay njëkkee. Des fois nga ngay nekk ci benn affaire, xam nga am na ñoo xam ne duñu comprendre. Xam nga ma wax, te làmb dafa xaw a doy waar. Dafa bëri ñoo xam ne tey dañuy ñëw bëgg la diviser. Da ngay ànd ak nit, ànd ànd yu nice, mais tey am na ñoo xam ne duñu bëgg lu dul rek def leen nii. Waaw, te loolu amul sens, amul njëriñ. Te ñaari boy yooyu ñoom ñoo bokk fenn fu ñu dëkk, ñoo bokk benn drapeau bu ñuy représenté, muy Talfa, muy Ñang Baalo. Moo tax loolu rek lañ si mën a taxawee. Comme diggante bi dafa gàtt te temps bi xatoon na te leneen ak leneen mën na fa xewaat, moo tax ñu profité sol suñu daal dem def ko maa góor a soog.
Macha Allah, ñu leen di jaajëfal bu baax.
Waaw, xam nga di wax noonu la mënoon demee rek, parce que ñun tax fi ñu dëkk fu mu toll nii noonu lañ fi war a taxawee. Dëgg la, du ñu ay mag yooyu, mais war nañ fi mën a gis loo xam ne lépp loo xam ne lu ñaaw la ñu def ko lu rafet.
Macha Allah, léegi meññeteefu Parcelle, dañu gis ni Parcelle bokk nañ ci ñi téye flambeau làmb. Macha Allah, gis nañ ku mel ni Franc, gis nañ ku mel ni Goro Sock, gis nañ ku mel ni Talfa, gis nañ ku mel ni Garga 2, gis nañ Dame Sène, gis nañ yeneen booy yoo xamante ni ay meññeenteefu Parcelle lañ léegi, ku mel ni Ñang Mbaalo, ñoom ñëpp ñu ngi jóg jëm ci kaw. Loolu lan la?
Waaw, boo xoolee aussi tamit jili, Parcelle fii dëkku làmb la. Boo waxee roi des arènes ñu la fii lay yeewoo. Comprendre nga? Ak yeneen ak yeneen champion, yeneen champion. Ndem si Yàlla Moussa Dioum fii la nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku ko xamul dégg na ko, Papa Sow, Modou président bi moom laay wax sax quoi, muy fi. Comprendre nga? Léegi après ñeneen ñi bu ñu ñëwee tamit, xam nga, renforcement bi day gën a baax rek, day gën a dëgër. Te lépp Parcelle la. Di wax gars yi, mbëru Parcelle yëpp ñu gën a góorgóorlu. Képp ku ci dem nga xam ne Parcelle ngay génnal, drapeau Parcelle bu nga yor, nga téye ko bu baax a baax bu mu bañ a laal suuf. Comprendre nga? Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mansour Ba barki démb dafa toog sama plateau ne Sa Thiès ak Franc combat la boo xam ne moom donte bu dee moom tëggu ko sax, promoteur yi nañ ko tëgg ndax combat jànk la. Bi nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, damay rafetlu lu mu wax rek, parce que moom Mansour promoteur la, Tey bu jugee pour tëgg combat wala tey bu jugee pour taxawal combat, te ñun ñuy ay mbër bëre di suñu liggéey, loolu dañ ci am fierté rek.
Mais Sa Thiès tey jël naa ko ci ngénte Lirou Diane, ni mu waxee mooy daf la xeeb quoi, parce que gis na lu la gën, gis na lu la gën a supérieur, xale nga liggéey ba ci kaw.
Waaw, nit ku ne bu la neexee nga ne suppu kànja moo la gën a liyaasa. Comprendre nga? Waaye ay man ko dugg ci man.
Yow mi.
Jili, affaire yi dafa dépassé ay nef yi di wax wax ju yenn wax yi. Wala man bu fekkee moom xaalis da ko sonal wala dafa amul xaalis, mu wax ma, man ñu buñ ma fayee ma jël xaalis ma jox ko wala Sa Thiès men.
Te da ngay jaar ci tur.
Ah, Sa Thiès mooy kan? Champion la nag.
Rakk Balla Gaye 2.
Champion bu mag muy may ma muy aussi muy doomu Double Less.
Daan Moussa Ndoye.
Voilà.
Daan xale yi nga xamante ne ñoo fi gën a tëj ci làmb diggante ma ne ko réel.
Man daf maa laal, dama laal. Loolu kay balaa ñu koy firndeel kay daf may laal ba pare rek. Su ma laalee laal laake de. Su ma laalee laal laake. Jili.
Non Franc, li ngay dégager sa diggante ak Sa Thiès lan la? Da nga ko xeeb, da nga xamul mooy kan, da nga xamul ban position la taxaw ci làmb, wala da nga am ñu la ngemb di la dooleel pour bëmax la ci Sa Thiès?
Man dépp mooy bëre ba léegi ñi ma doon àndal laay àndal. Comprendre nga? Jili, Sa Thiès dafa bëri erreur trop te bu ñëwee dinaa ko corriger.
Moom Sa Thiès.
Te dama ko dégg mu wax benn wax, waxu jàmbaar nag. Gars yi ne ko xaw ma ko ak Franc, est-ce que du risque? Mu ne àdduna lépp risque la. Loolu waxu jàmbaar la. Waxu jàmbaar la. Xam naa ni tey combat yi waratul métti. Parce que nu ko gars yi di waxee, xaw ma ku bëgg mu fanaan, ku bëgg fu mu fanaan.
Ak ku bëgg ku ko wét.
Ku ko wéttali.
Tëjal bunt bi
du leen boole. Xam naa du ñu boole. Wala tam bu fekkee dafa soxla xaalis, man amul problème. Man lu ñu ma war a fay dañ ko jox rek. Ñu bëre ko gratuit. Man ma bëre ko man ak moom gratuit.
Foo teg loolu yow? Fan nga teg loolu? Da nga xamul Sa Thiès mi ngay laaj wala dafa am beneen Sa Thiès bu ma xamul man?
Ay, man Sa Thiès xam naa ko, ci làmb ji laa ko xamee rek, seetaan naa ay combat am. Te ba mu duggee ba léegi maa ngi seetaan combat am. Mais gis naa nu muy bëree, xam naa ne bu ñu bëree moom, oh, boo ma da ngay naan ay jinne ñooy bëre de.
Sa Thiès ci digg arène nationale, beneen Sa Thiès ngay gis.
Digg.
Digg arène nationale. Waaw. Ba bëri xonq mu sottee ko li muy sottee ko.
Digg
Balla Gaye 2 ne ko yaa mun yaa ëpp doole.
Digg arène nationale ban Franc ngay gis? Def naa fa cinq combats arène nationale. Foofu maay borom. Gars yi dañu naan ay mooy seen toolu maam ak mooy seen toolu papa. Foofu maay borom.
Yow mi.
Arène nationale man maay borom. Te balaa nga ko doon xam, arbitre sifflé ñu maag Sa Thiès. Combat bu neex la, dañoo war a bëre parce que dañoo toll ci bëre, maamam ay xale lañu. Dañoo war a bëre pour dem. Ñun ñu ngi fuñ toll nii, cercle bu ñu nekk. Gars yi ëppale wuñu dara de. Je pèse 100 kilos ak lu teg. Yaa ngi may dégg? Ki ma mujjee bëreel toll na ëpp wala mu ëpp leen sut leen. Gis nga ko? Comme maag moom dañoo war a bëre. Combat bu neex la. Mais bu fekkee nag buggul, amul problème. Na dem xool leneen.
Est-ce que daa bëgg nga liggéey?
Nan la ma rawee? Kan moo ma raw ci làmb?
Moom daa bëre ay adversaires yoo bëre.
Man tam bëri naa ñoo xam ne bëriwuloo ñoom. Man kan moo ma raw ci làmb? Jili? Non, non.
Ah, Sa Thiès loolu la ma
Lu ma rawee? Ah, lan la ma rawee ci làmb? Lan la fi wane te wane wu ma?
Ak Bombardier.
Man mi Man sama diggante ak Eumeu Sène, Bombardier yëpp war a taxaw xaa wala.
bay wax diggante Gris Bordeaux. Mais li nga wax nii Sa Thiès, est-ce que bu ngeen dajewee fenn doo am problème?
Am problème la.
Ah, Sa Thiès xam naa ko de, Sa Thiès daa gaaw a mer de.
Rus naa jàmbaar waaye sinon ma kàjj micro bi de. Ay yow bàyyi ma, yow nga am problème kat man kat ay jili waxal leneen waaye.
Sa Thiès de moom fi mu toll nii ñu bari nee nañ daa jóge ci risque du duggaat ci Franc parce que rëg-rëg mi moom waru woon sax bëreeg rëg-rëg.
Xam nga xale yi dañ koy wax naan ragal xaw ma risque la, xaw ma lan risque la yooyu noonu. Te moom nee na dafa jàmbaar dëgg, day bëgg risque xaw ma yooyu noonu, day ñeme risque. Te man dama bëgg loolu. Loolu mu wax dama loolu daf ma neex, waxu jàmbaar la wax. Waaw. Xam naa ni jàmbaar dëgg la, waxu jàmbaar la wax.
Sànq da nga ne da nga gis ay failles yoo xam ne mun nga ko corriger ci moom, yan failles la?
Non, bari na.
Sa Thiès day attaqué bu attaqué jotee.
Day xeex bu xeex jotee.
Waaw.
Day bëre bu bëre jotee. Nga ni gis nga ci moom faay, ban faay nga gis?
Teg ci beneen.
Ban?
Day téye boppam bu téye bopp jotee.
Mos naa téye boppam.
Ah, bu ñëwee ci man day téye boppam de.
Taxaw.
Waaw, leer laa la.
Bàyyi la combat
Ji maa def lépp bu combat bi nii nii nii. Instant maa gis combat bi nii.
Waaw, man Franc bi du ko dal. Ban combat nga gis?
Franc Sa Thiès nii.
Digg arène nationale.
Loolu ngalaxu pag la.
Ngalaxu pag.
Waaw.
Ngalaxu pag la muy mel.
Ak ginaar 15 août. Ngalaxu pag. Moo day am ñoom sum sum yooyu noonu yëpp yaa ma gën a xam. Da ngay jaar gauche di jaar droite. Bul ñàkk ah. Oh, loolu beneen affaire la. Non ji loolu ci arène nationale bi nii rek.
Mais actuellement nii, bu dul Mansour, parce que Mansour wax na yeneen promoteur proposé nañu.
Man tëjaluma kenn suma buntu. Man mbër laa. Bëre moo ma tax a jóg. Dañuy joob, ay xale lañ, dañ cee toll. Buñ ko weesoo dañuy dem teg la suñu tànk wala ñu lal pliant. Loolu la. Comme toll nañ ci, dañu bëri liggéey dem suñu yoon. Waaw.
Mais est-ce que Sa Thiès war naa xaar ba combinaison yi tas muy doog a wax man, parce que loolu la ma wax léegi.
Non, moom man dama ko dégg mu wax rek, parce que ay nit ñu bëri dañ may woo di may sama téléphone sànq jotuñu ma quoi. Dama jóge entraînement yow dallu sonn. Après mooy kii laa seen affaire yi quoi, ñii di ko dagg di ma envoyé. Ah, may leen moom lii moom mu xalaat la wax rek ak lu ko saf, waaye nag combat bi taxaw nga xool.
Wane ne xale nga quoi, nga góorgóorlu ba ci kanam. Ah, loolu dëgg.
Man damay xalewu kenn. Man.
Doo koy Sa Thiès.
Waaye jël yow wax ma leneen waaye.
Doo booyam.
Non, jël yow.
Mais Sa Thiès moo la jiitu ci làmb.
Kan?
Sa Thiès.
Waaw, moo ma jiitu ci làmb, mais làmb noonu la. Làmb noonu la, ñii dañuy dox tuuti, ñii ñe topp ci ginnaaw ñi ñëw.
Dama gis ni chaque fois da ngay focus ci Sa Thiès.
Non, focus du ma nekkul moom rek moo fi adversaire boo xam ne moom laa war a bëreel. Mais tey boo gisee xëy na gars yi di wax suñu combat sax, wala gars yi di wax war ngeen bëre, parce que xëy na dañoo gis ni maag moom yëpp ay booyu macha Allah, ay jàmbaar lañ te aussi te amuñu combat. Xëy na loolu la gars yi gis. Mais bu pare rek man anyway man pare naa, man du yàggee fii. Waaye yow suba sax. Waaye yow man yow man làmb mënul yàqoo ci ma. Bu soobee Yàlla, ma Yàlla dafa lay jàmm may ma wér kase, làmb mënul yàqoo ci ma. Bu bëggee dimanche sax ñu def ko, bu bëggee ñu def ko golf sax, terrain golf.
Non, à domicile.
Ah oui, amul problème. Ah yow man ñaari yoon laa dem bëre ji, dem ci ay kii yooyu amuñu problème yooyu. Ah moom kay naar bi ne peep génn suñu diggante rek.
Léegi arbitre sifflé na, Sa Thiès Franc, Sa Thiès féete càmmoñ, Franc féete ndeyjoor, arbitre sifflé na, nooy def?
Ma dox.
Dox na.
Dox dem ne.
Waaw.
Jël yemal foofu.
Da ngay dox dem ne.
Damay dox dem ne rek.
Di nga xeex amul.
Waaye yow moom est-ce que dina xeex ak man?
Non, Sa Thiès ku mu bëreel xeex naa moom. Amul combat bu mu bëree te xeex.
Waaw, am na ñoo xam ne tey am booy bëre ak ñoom mën nga xeex, am na ñoo xam ne tey booy bëre ak ñoom mën nga bañ a xeex. Te man Sa Thiès dama ko seetaan. Ndem si Yàlla sama patron Moussa Dioum. Bu ñuy bëre Sa Thiès sama kanam yooyu yëpp fekkee naa. Waaw.
Yaa àndoon Moussa Dioum.
Non, boobu maa ngi ci kaw tribune yi toog.
Nga seetaan.
Waaw.
Mu daan Moussa Dioum. Kon tas tas boobu danga ko bëgg a dindi.
Waaw, ci loolu force la. Moom moo ko tere neex boo bëggee dëgg-dëgg.
Mu lay xool kay man bu
Ma ne jàmbaar yow yaa ko tere neex. Dañoo war a bëre ndax combat la, ndax amateur yi soxla nañ ko, ndax xale nga mooy xale, ndax jàmbaar nga mooy jàmbaar, yaa ko tere neex.
Bu avance bi ñëwoon tay tay tay.
Ah yow Joal laa jëm ak moom nii de, bu ñëwoon dem jox ko Edouard dim la jox. Waaw. Ak Liwi Thior jox leen ko. Ak Pape Mar Camara Dadi.
Mais am na say yeneen combat yu ñu doon dégg tamit. Aussi combat yooyu.
Non, combat yooyu kiiwul quoi, ça va. Non, du ay bëggatoo sax, parce que kii la quoi, xam nga rek ça dépend, léeg-léeg ngeen déggoo ngeen bañ a déggoo. Comprendre nga? Mais instant bi nii jili làmb ji dañu xool lu ñuy def.
Non, du bëgg a métti. Jili, jili, attends, jili, man làmb ji dama ci bokk. Man ak kenn kenn jàpp mayuma ay loxo yooyu noonu may ñëw. Damaa def li ma war a def. Sama heure bëre mbapat ba mu jotee, dama dem bëre ji mbapat. Ba léegi damay bëre mbapat, damay gis lu ko jar ma dem bëre ji. Comprendre nga? Ba mu jotee dama ko dem defi ji. Ñëw, kenn xëccu ma, kenn mayu ma loxo. Ma ji xuus dem bëre ñu ma war a bëreel, bëre samay morom, bëre ñu ma war a bëreel. Yàlla di ma sutural, mu am 12 combats, 12 victoires. Léegi lan mooy problème bi? Bu fekkoon yeneen mbër ko am, ñu ngi leen di yuuxu di leen wax leen. Léegi lan la? Bu fekkee làmb tamit, man li ma fa doon dégg da ci am, ñu wax ñu. Non, ay kii la def ñi yooyu amul. Dañu xool luy réalité bi, luy yoon bi, ñu def ko. Tey Eumeu Sène ak Bombardier, bu ñu Eumeu Sène ak kii Tapha Tine, bu fekkoon seen combat taxawul, nga mën a wax, nga mën ñu jaxase. Mais tey nga mën ñu jaxase quoi, mu doon nii, comprendre nga? Mais tey lii moo fi nekk.
Lii moo fi des comme combat.
Ah, dañoo war a bëre. Mais nag nit nag doo ko forcer, da nga war a bëre. Su bëggee mu bëre, bu bëggul anyway amul problème. Gaa yaa ngi fi. Ñun daal l'essentiel, ay xale yu ndaw lañu, ñu ngi dëkk Parcelle, nekk fii ci, xam nañ fu ñuy utee doole, xam nañ lépp, amul lu ñu umpu. Lépp sax mënuñu lépp sax, mais amul yaa ma gën a xam.
Gënoo ko nekk xale moom, géej jege na ko, saal jege na ko.
Waaw, lépp waaw, moo tax muy gën a neex sax, parce que ñaar boobaa ñaar ñu wow kongo yu bëri, ñaar yi yaa mooy loolu, ñaar ñu xaat ay bëri, ñaar ñu bëgg làmb, ñaar ñu gëm seen bopp ñooy bëre, day doon combat bu neex. Mais nag bu fekkee bëgguñu ko wala dañuy wiiri di jaari jaari di jaari ndaari, day gën a métti ci ñoom. Man non, jili, man du ma bàyyi. Anyway, dama ciy nekk, dama ciy nekk de. Amul tey laa gën a am kii, tey la affaire yi gën a taxaw, tey la lépp gën a dëgër. Dama fi nekk, damay suul samay tànk, damay jëm sa, damay dem seen kaw. Dañuy ñëw léegi wala ñu bañ a ñëw léegi rek, ñoom ñooy xool. Te xam naa buñ demaatee ba ci kanam, ci ñoom lay gën a métti.
Ñoom?
Waaw.
Ñoom Dakar wala ñoom Guy?
Waaye ñoom Dakar ak Guy ak Seen ak ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp.
Sa xel daa nekk ci Bombardier.
Waaye déggoo la ma la wax, ñoom ñëpp laa la wax.
Sa xel daa nekk ci Eumeu Sène.
Jili, ñoom ñëpp.
Tapha Tine moom ñeme ko laal.
Kan man? Waaye looloo gën a neex sax.
Tapha Tine.
Waaw, loolu moo gën a neex fuuf comme yi ngay wax nii.
Tax ci rib.
Waaye yow waaye ma waaye jili.
Tax ci rib.
Jili, gars yi dañoo war a bëre de, dañoo war a bëre. Làmb ji neex, làmb ji amaat beneen facette, beneen xaru kanam. Comprendre nga? Dañoo war a bëre, làmb ji neex.
Macha Allah. Am na solo, maa lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay béggee. C'est la première fois nag maa yow ñu toog di def micro interview.
Dëgëroon na ci man trop.
Non.
Tey la ko Yàlla.
Xëy na tey, xam nga, lépp loo gis rek day am àpp. Xëy na tey la ko suñu borom. Dama yow ba ma la wee xanaa tiit nga de wala? Waaw, mu ngi noonu. Waaw, Assane Ndiaye moo jox sa numéro bu jàmbaar, ma woo la, jot la. Comprendre nga? Di la remercier bu baax a baax, di remercier fii nga xam fa nga ma fekk. Maag sama copain bi dañoo ñëwoon seet si Khalifa Sankare, borom Belgique, chéri Maam Kumba, moom ngay dégg mooy tudd tout le temps. Fi gàllem la, ñoo bokk benn koñ. Xam man sama kër a ngi fii. Waaw. Waaw, muy noonu. Unité 7 la, sama koñ la. Comprendre nga? Fii ba may booy, fii laa defee lépp. Comprendre nga? Waaw, di ko remercier bu baax, di ko nuyu moom ak waa kër gi ak Père Doki, maa ngi koy nuyu, ak Tane Adja aussi tam maa ngi koy nuyu. Waaw, ñu ngi si kër gi. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Di nuyu ku ci mel ni waa, di nuyu waa Joal aussi tamit. Xam nga, ku ci mel ni Edouard Dimle, xam nga, ay Dadi, ñoom Jean Ñilaan Aziz, di nuyu waa Joal yëpp, waa Ndiong, maa ngi leen nuyu bu baax. Di leen wax waaw, ñu ngi ci yoon bi di préparer 15 août bi. Xam nga, di leen fêter une très bonne fête de 15 août. Yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri. Yàlla mun na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu Mandaw ngi nii, maa ngi koy nuyu. Muy série Marème policier bi, waaw, namm nañ la trop. Di nuyu Boy Pula nag, ah Mohamed Sy, waaw, moo Boy Jazz, Jazz Pro l'international, borom Saint-Étienne. Formose tamit maa ngi koy nuyu. Ak Lamine Diack, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax tamit. Waaw, sama pro boobu maa ngi koy ziar bu baax, jàmbaar. Waaw, di leen béggee yéen ñëpp, Parcelle 1 26. Waaw, Cheikh Wage tamit maa ngi koy nuyu, ah xam nga. Waaw, nga jël naa nuyoo bi daal teg ko sa loxo, nga joxal ma ko gaa yëpp, di leen béggee bu baax, waaw.
Mais fi may tëjee mooy Lirou Diane tey da doon tudd am doom, tuddee ko Balla Gaye 2, noo ko gisee?
Waaw, loolu geste bu nice la. Ay nit moom bu ñuy ànd yéen te jàmm, nga xam ne kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ngeen def lu rafet rek. Te Liiru aussi champion bu mag la. Li mu def nice na quoi. Mais Liiru, am na lu ma la waxoon de. Dinaa la géej waaye bàyyi ma fa kenn. Xam naa moo tax invité woo ma ci ngénte bi nag. Waaw, mais amul problème. Jaajëf.
Jaajëf Franc.